Ay images yoo nga xamante ni c'est ay images yu yàgg la, pour nous dire justement que ni jën am na, Macky Sall moom moo jaayoon géej gi, alors que 2 ans après xam na ni dëggantaan lañ doon def, c'était juste de l'amateurisme et du populisme pur et simple. Bi ñu demee ba xam ne nag ci lu ñu nekk nii ci ay caaxaan la ki tappale jëmalut am réew kanam, ñu dellu si waat. Kon actuellement li nga xamante ni Sénégal war nañ koo xam, et là c'est une information et je pense que là war nañ cee mën a wax, c'est plus important, mooy que ni actuellement autorisé na ñi nga xamante ni si moom moo nekk des bateaux de pêche industriels. Bu ko defee ñooñu mën a ñëw nappi ci sur les côtes sénégalaises. Yan moo war a nekk les conséquences? Ñoom lañ doon dénoncé démb ak barki démb. Lan moo tax tey ñu autorisé ko? Kon fan lan tegoon ni Macky Sall dafa jaay géej gi? Xanaa kon ñoom dañu wëlbul ko waxaalewaat géej gi, jaayaat ko encore une fois? Là aussi c'est une question boo xamante ni si dama koy demander ñi nga xam ne moom moo nekk le gouvernement. Lii moo tax ngeen fi waxoon seen wa ay wax daaw ak daaw jeex ak daawaat di Sénégal yi gëm leen, jàpp leen ci li ngeen nekkoon moo nekk dëgg. Ndekete woote li ngeen doon def daanaka, Cheikh, c'est des accusations fallacieuses, infondées, yoo xam ne amut wenn benn ndëgër laay boo nga xamante ne si teg nañ ko fi. Man je ne sais pas à quoi bon toog taqal Macky Sall, wax ko ba noppi, xëy xëy nga ñëwaat la nga xamante ni si doon na ko def, après 2 ans nga ñëwaat di ko def, di ko glorifier en plus di tiitaro. Man à la fin je me demande ci ban Sénégal la ñu am, wala boog ñun yan façon njiit ñoo jiite ñi nga xamante ne si moo nekk suñu réew mi. Yi ñu doon nekk nag di tàccu au début de mars 2024, jamono yooyu noonu, je pense que vraiment ñi doon génnewoon ay vidéo naan jën yi mosuñu koo napp ci, gëj nañ ko napp wala gëj na am jën dina tuuru, takkaat leen seen ay rajo, ngeen delluwaat ci géej gi, ngeen leeral Sénégal li nga xamante ne si nii moom moo xew. Parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni li am ba des, vraiment cher, ce pays là Ce pays là va mal et ce pays c'est une farce.
Va mal.
Waaw, c'est une farce de. Alors ci li may ñëw bokk na ci dialogue national bi nga xam ne
Interpellation bi am na solo de. Ma ne am na solo trop.
Ah non, mais il fallait qu'on en parle quand même justement. Parfois c'est important pour ñu mën a distinguer le vrai du faux et démonter yenn mbir yi muy xew. Te pourtant lii du pêche kese de, il y a beaucoup de secteurs yoo nga xam ni lañ ci doon wax démb ak barki démb amut.
Et puis maanaam li nga ciy wax booy ko ne lu dul dëgg du yàgg.
Non, lu dëgg du yàgg.
Dëgg du bejjaaw. C'est-à-dire dëgg moom enfance lay dund, mais du dund vieillesse. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy Pastef, ban problème lañ ana amax géej ci wàllu boppam, ban problème lañ am ak ñoom? Fii lañ ñëw Wakaam nañu maanaam problème dessalement bi nga xam ne ndoxu Sénégal, usine bi ñoo ko war kii. Macky Sall dem na ba wax ne Dakar dootuñu dee ci mar, indi ko ñoom ñu ñëw dàq tubaab bi ne noo ay arabisants lañ dàq leen, ne dañuy def maanaam pourcentage équitable. Naar bi tamit dem jàpp jàpp boppam di déglu, ñu teg ci 3 mois Pastef dem waxtaanaata moom, indiwaat leen.
Indiwaat ko.
Ci jën bi tamit loolu nga ci gis. Maanaam booy mesurer ñoom li ñu bëggoon gëmloo nit ñi que ne maanaam géeju Sénégal fii la ko waxoon. Xoolal nattu Pastef yëpp day xool surface Wakaam lay xewee. Sonko fii la ñëw ci géeju Wakaam, taxaw fii entraînement, wax ne noo Macky da leen yab parce que géej gu toll nii. Xam nga ñun ndaw Wakaam dañoo neex a manipuler, mais gis nga li si Yàlla ate, lu dul dëgg du yàgg.
Non, dëgg dëgg du yàgg. ñu ngi Indiwaat Nañ ko.
Lu dul dëgg du yàgg.
Indiwaat nañ ko, incha Allah dañ ko gën a approfondir justement ci li nga xamante ne si moom moo xew. Comme on est là aussi pour parler de la vérité et essayer justement d'éclaircir la lanterne des Sénégalais ci li nga xam ni moo xew et de démonter des éventuelles manipulations yoo nga xamante ne si mu ngi ci réew mi. Alors leneen lu ñuy waxtaanee bokk na ci li nga xam ni moo daan nekk mbirum dialogue bi nga xam ni le président daal dina ko woote. En tout cas am na ñoo nga xamante ni si nee nañu dialogue bi président, yaakaar naa y a un jour benn journal bi ko bind comme quoi que maanaam président ñi woo presque moo nekk des acteurs politiques ñi nga xamante ni si xëy na ñoo nekk yeneen secteurs yi wala ñeneen ñi, kenn woowu li, maanaam kenn associé wu leen ci dialogue bi. Kon ñoom dañoo jàpp ne vraiment moom président jafe-jafe réew mi ñoru ko, mais il ne fait parler que de la politique. Beneen bi des ñi nga xamante ni moo nekk la société civile, ñoom tamit am na lu ñu cay dénoncé ci wàllum individualité bi ak yu mel noonu. En tout cas dialogue bi, Cheikh, bari na ay ñu bari ñoo nga xamante ni si que soit mu nekk la société civile, que soit mu nekk yeneen secteurs yi, ñoom ñëpp daal lu ku ci nekk am na ci loo xamante ni yaa ngi ko ciy dénoncé. Mais format bi ko président defee, bëgg naa nga ñëw ci. Ñi muy njëkk a consulter mooy ñi nga xam ne moo nekk les anciens premiers ministres, ministre des finances ak ñi nga xam ne moo nekk ministre de l'intérieur. Au lieu nag boole leen ñoom ñëpp autour d'une table, daf leen def kenn par kenn lay recevoir. Kenn ku mu recevoir nag day am benn temps Boo xamante moom la recevoir, mu durer quelques minutes wala une heure de temps wala 2 heures, après keneen ñëw. Alors pourquoi ñu choisir ñu jël kenn par kenn di waxtaan, di waxtaan yooyu? Est-ce que les acteurs waroon nañoo nangu loolu?
Waaw, kenn par kenn, chaque jour ma wax la ko. Maanaam daa am lu ci li ci bëri, dafa bëri ay danger yoo xamante ne maanaam mu ngi ci, maanaam woo diw ngeen waxtaan, bu paree diw dugg. Loolu c'est-à-dire style bi daal, xalif général laa doon gis muy demee nii. Maanaam rendez-vous ziara général, nga dégg ñu ne tey ñu ngi seeti Muntaxa. Kooku booy seet kilifa la, sëriñ la. Te ni ñu tëggee maanaam mouridisme wala tijaaniya, xel mun na dégg diw bu duggee diw dugg, diw bu duggee diw dugg, parce que du gouvernement, mais ndono mag ñi lañ fa bàyyi woon. Bu paree sëñ Muntaxa amul lu muy rendre compte Sénégalais yi. Est-ce que chaque jour audience bu amee sëñ Muntaxa day bind communiqué: recevoir naa diw, mais transparent naa lii lañ waxee? Amul obligation boobu. Parce que ci ndonom maamam la ne. Léegi bu fekkee Joomaay nag bu nekkut ne ndono maamam lay doxal, sama maam cëram ci réew mi, maamu aji cëram ci réew mi, sama maam cëram ci réew mi lañ boole jox ko ne ko yaay suñu président. Kon lépp lu mu waxtaanee dañoo am l'obligation de transparence ci mbir mi. Bu ñu demee ba Assemblée nationale wax ne lépp loo xamante ne dañ koy waxtaanee ci biir assemblée bi, léegi dañoo bëgg sax léegi li ñuy tuddee ay commission, nga toogati ci sa salle di xaw di xew, parce que commission daa ñu ko woon wane. Mais am na loi boo xam ne gars ñu ngi koy prévoir pour plénière, day nekkati commission, day nekkati comme phase plénière muy benn. Deuxième bi muy que ne société civile en tout cas daal. Boo xoolee Diomaye président mi nga xamante dama ne Diomaye sooratu leen ci dara, ñoom kay ñooy bind chaque jour, ñooy dugal seen affaire ci Diomaye, mais Diomaye président moom, Diomaye pour man respect bi dafa des. Ñoom bind nañ communiqué, wax ne na ñëpp ñëw ci turu Diomaye. Nga dégg société civile am luñ ci wax, nga dégg opposition bi nee nañ demuñu, APR nee na demul. Ki nga xamante ne mooy Diomaye kii, comment dirais-je, FDR nee na demul. Léegi nag dama leen di nangul seen bañ a dem, mais man daa am lu xaaw a tee xel ci sama mbir.
Lan moo tey sa xel, Cheikh?
Muy L29 mi, képp ku ci d'accord pour Sonko bokk, bu Diomaye wootee da nga war a dem. Man loolu laa gëm, parce que bi Diomaye bëggee Ousmane Sonko bokk ca élection, APR ñoo ko jàppal tànk, te après bu boobaa Sonko bés bu faloo ñoom lay wëlbatiwaat, du leen di tuddee sàcc yi. Dal seen kaw. Léegi comment se fait-il nga ne Sonko damaa bëgg mu bokk ci candidat, te Diomaye nee ne dundam yépp li muy xalaat mooy def président Ousmane Sonko candidat. Léegi li Diomaye bëgg ci Sonko, moom la APR bëgg ci Sonko, moom la yeneen député yi bëgg ci Sonko. Kon Diomaye bu wootee bañ a dem bi, fan lañ ko teg, ban soulagement bi? Donte nag li tax demuñu, raison yi ñoom ñoo ko xam. Léegi nag man moom, xam nga Ousmane Sonko xam nañ ne day am renseignement, nit ñi dañ koy wax. Président Diomaye day am renseignement, nit ñi dañ koy wax. Coïncidence bi, assemblée bu Sonko bi kañ la? Suba la wala tey?
Suba la.
Suba.
Waaw, bien sûr.
Suba la Sonko war a dem assemblée.
Diomaye Tey la ubbi bosam.
Waaw.
Sonko suba la bi, te pourtant Li nga xam ne moom moo nekk kii bi, moom moo nekk question d'actualité bi, weer bii di ñëw la waroon doo waru woon nekk ci mois bi.
Waaw. Mu anticiper.
Pourquoi ñu anticiper ko, andi ko jot? C'est la question que tout le monde pose quand même.
Waaw. Pour man stratégie bokk na ci. Xam nga tamit du neex le président Diomaye toog ak kàngam yi ci wàllum politique ci Sénégal, Sonko ne pat rek noppi, tontuwul, defut dara. C'est bien organisé. Première phase bi rek gis nga dialogue bi tey la jeex na, ñi ci ñi ñëwaat yëpp ay accessoires lañ. Parce que boo nee tey da nga jël ñu ne la Mimi Touré daa war a dem rek. Ñu ne la Souleymane Ndéné Ndiaye dafa war a dem. Ñu ne la Amadou Ba dafa war a dem. Ñu ne la Hadjibou Soumaré dafa war a dem. Ñu ne la Mame Madior Boye dafa war a dem. Ku ci nekk am na benn qualificatif politique boo xamante ne teg nañ ko ci sa ndodd ba buñ nee jamono ba woon ñu ne diw moo ko incarné woon. Idrissa daf fi def woyam mu jeex. Léegi pour man nag, boo xoolee configuration bi ñu convoqué ko nii, dàq buñ assumé wul la. Dàq bu ñu assumé wul moom laa gis ci le président Diomaye. Parce que boo assumé woon pour dàq Sonko, parce que mu ngi koy tegal ay erreur ne ko mbir mi ñii ñoo mën a joyanti mbir mi. Léegi man lii laa ci gis, parce que lu tax hasard n'existe pas, lu tax ñu bëgg jël Idrissa Seck? Sénégalais yi li ñuy wax, Sénégalais yi li ñuy wax ci li nga xamante ne moom mooy que ne bu fi Idi nekkoon Situation économique bi day relevé wu, da nga koy dégg. Cey Amadou Ba bu fi nekkoon, da nga koy dégg. Léegi pourquoi ñoom ñaar ñu bëgg war a bokk bés bi ñu leen di recevoir wala ci ñi premier lot de réception bi? Pourquoi? Te pour man nag, xanaa ñoom demuñu rek pour waxtaanee nii loo xamante ne du doon njëriñu réew. Te et puis pour man, le président de la République am na soubassement ci boo ko nee lu tax nga dalal Idi, dina la ci indi ay réponses.
Bien sûr.
Parce que Idi am na lu mu fi def. Li mu doon def ci primature ba mu fi nekkoon, expérience bi mu am, bu ko doolee Diomaye, pour man Diomaye mooy def la part des choses entre ñi nga xamante ne gouverné wu ñu jox ko xalaat ak premier ministre bi nga xamante ne day tongoo moom. Pour man mbir mi foofu la ne. Idi, il a l'expérience, il a été li nga xamante ne mooy directeur de cabinet bu maître Abdoulaye Wade, ñëw nekk premier ministre. Expérience am foofu, bu ko joxee Diomaye, lan lay jur? Expérience directeur de cabinet bi la mu fa jëlee, lan lay jur? Idrissa Seck moom ci wàllum boppam, lu jëm ci wàllum électrification rurale, est-ce que mënu ci ibbi xelu Diomaye? Parce que nee nañ lycée yi bu bëree Sénégal, Idrissa Seck moo tax. Beneen bi mooy que ne boo jëlee ci wàllum li nga xamante mooy planification routière ak li ni mel, Idi ka Idi daf ci am ab taxawaay. Beneen bi mooy ko ne ci wàllum fonds bi nga xamante ne dañ ne Sénégal problème am yépp problème mu koppar la, problème mu xaalis la, problème mu levée de fonds. Nga jël ki nga xamante ne mooy Idrissa Seck, ñu ne la bi muy nekk li nga xamante mooy premier ministre, Sénégal dafa atteindre woon ce que l'on appelle LISP. LISP mooy financement yi gën a mag ci Afrique. Cinq dëkk yi ñu koy jox, Sénégal teggi na woon jàppat boobu, te Idrissa Seck moo ko defoon bi mu fiy nekk. Kon buñ ko owee ne ko kaay waxtaan ak ñun, LISP ba mu daal di woon décroché ci avant ñu koy dàq ci diwaanu primature bi, bu ko defee est-ce que du am dara? Beneen bi, Idrissa Seck, pour man xam-xamam dafa war a jëriñ buy opposant, buy jëriñ nguur. Man gaw ma ne da ngay téye sa xam-xam ba ñëw nguur utiliser ko comme li Sonko gëm nee na bu 2029 la plaire te jox nañ ko ñëpp, xam nañ ne mën-mën bi nekkatu fi. Beneen bi mooy que ne yaa ngi dégg Idrissa Seck ñu la bi mu fi nekk premier ministre, 6 % de croissance laataa ñu koy dàq la bàyyi ci réew mi. Mu daal di lever 840 milliards ci turu Sénégal. Mbalaa ñuy dàq Idrissa Seck, FMI bi nga xamante ne Sonko ñooñu lay werante, saagante, xasante, ñooñu bind nañ communiqué, ñu ne ñu ngi reconnaître la crédibilité économique du Sénégal grâce à Idrissa Seck.
Tout à fait.
Ñu jiiñ ko sàcc, mu dem benn rapport wanul ne Idi li dañ ko def. Kon Idrissa Seck, pour man, y a multitude de raisons pour ñu woo ko. Yow imagine toi Sonko bu ñëw day accuser ñi fi nekkoon sàcc lañ, te mooy premier ministre, ñi fi nekkoon sàcc nañ, gis naa compte bu 1000 milliards. Idri bi muy nekk posture Ousmane Sonko premier ministre, dafa noppi dem wëri 840 milliards. Maanaam Sonko li muy tuumaal ci njabootam, Idi day noppi dem lever ji ko indi ko. Bi ñu FMI sanctionné ren, génne ñu ci maanaam 30 pays, 20 pays yi gën a pauvre ci àdduna bi. Idi bi mu fiy ne, FMI la mu jàpp mooy que ne la crédibilité économique du Sénégal, loolu la ñu attesté woon. Yaa ngi dégg. Beneen bi mooy bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne mooy Amadou Ba, parce que c'est bon de relever ça, Amadou Ba tamit dafa daal di teew ci li nga xamante ne moom mooy dialogue bi. Liñ ci mën a jàpp mooy que ne am na multitude de raisons tamit pour moom Amadou Ba daal di bokk ci li nga xamante ne mooy dialogue bi, parce que ñu bëri liñ doon jàpp ne parce que ci Tabaski yi boo xool dafa génn mu ne ma leen booy ñu liggéey. Léegi ki nga xam ne mayu na lay temps, ñun ñëpp dañ ko si doon xasan di wax ne pourquoi ces propos là, mais may leen ñu liggéey, may leen ñu liggéey. Bu demee ba xam ne ñiñ dénk pour ñu liggéey, comme li kii wax démb, compétence bi moo fi nekkatul, muy Cheikh Omar Diagne, mooy que ne kon am na droit dem secourir la République. Pour ban lii benn conseil ministériel déguisé la boo xamante ne Sonko lañ bëgg a seppi ci mbir mi, léegi remplacer ko borom xam-xam yi. Léegi nag dinañ ko bàyyi muy gouverner, mais Diomaye su ma sañoon chaque 15 jours na woo ñi ñu waxtaanee réew mi. Conseil ministériel bu amatee fii ci ñi mënul beneen conseil ministériel boo xamante ne duñ ko tuddee conseil ministériel, mais opposants yi ñu lay wax seen xalaat, parce que ñi ñu faloon man-man bi nekkatu fi. Beneen bi mooy Amadou Ba, pour ma jeexalee foofu, dañ ne moo financé TER bi. TER bi nga xamante ne Diomaye bi muy dem seetaane match ca diwaanu fële dem ñaajo, maanaam bu doon Amadou Ba financement bi du dugg si, moo ko def ci réew bi. Léegi na sa reste sax, comme xam nañ ne Pastef bilan bi mënatul am, au moins Amadou Ba sax 2 ans yi bu waxtaanee waa ji benn bilan ngistal dina mën a am, ñu ne Pastef de au moins ci seen dund ñoo fi def lii.
Vraiment, tu penses que yow bilan mën na
Non, xam nga pour man, Idrissa Seck. Idrissa Seck.
Non, Même si on a je ne pense pas.
Idrissa Seck ba mu fiy nekk, su ma jumut, 2 ans de ministériel la fi def. FMI bind note di féliciter Sénégal ci crédibilité économique bu mu am, jël financement boo xam ne cinq pays rek lañ leen di lañ koy jox Afrique, ñu ne Sénégal am na ci wàll. Levé 840 milliards au moment où Sonko moom day jiiñ gouvernement am sàcc. Yaa ngi comprendre? Pour man, kooku boo ko joxee ci xefa xippi léegi, Sonko bu mënut, ki mënut moo ne 2 3 mois réew mi dox, ki mën nag boo ko joxee xanaa 2 ans mu def dara. Beneen bi muy, xam nga, lu jëm ci wàllum li nga xamante ne moo jëm ci xëyu ndaw ñi. Gannaaw bu exister, Amadou Ba daf ci def lu bëri, te xam nañ ne xëyu ndaw ñi problème la pour l'instant, ndaw ñi ñëpp dañ leen dàq.
Tout à fait.
Kon ki nga xamante ne bi ñuy wax xëyu ndaw ñi, maanaam pour planifier ko, ñu ne moom moo nekkoon superviseur bi, moo ko supervisé woon, mooy Amadou Ba. Kon am na la latitude pour daal di gouverner li ni mel. Man daal la les têtes là dama gis ñii mooy la seconde pensée di président Diomaye pour ñu mën a doxal.
Mais est-ce que xel mën na nangu tamit ñëwoo premier ministre yëpp justement génne ci le premier, l'actuel premier ministre? Est-ce que aussi mën ñu woon a wax waxtaane, est-ce que concertation yoo xamante ni si moom il ne parvient même pas pour se concerter avec son propre parti, réconcilier avec li nga xamante ni si moom moo nekk ses proches, est-ce que tey mën na réconcilier tous les Sénégalais à travers li nga xam ne moo nekk ces urgences là?
Waaw, man nag foofu li ma ci gëm mooy ko Sonko d'accord na dialogue bi. Man dama gëm ne Sonko, parce que maa ngi la doon cokkaas keroog, ma ne la: est-ce que jàpp nga ne Pastef dina dem ci dialogue bi? Nga ne ma waaw, pourquoi pas, n'est-ce pas? Léegi de ce fait, bu fekkee Pastef dina dem ci dialogue bi toog waxtaan, Sonko moo ci d'accord. Sonko, man dama jàpp ne bu d'accordul woon dialogue bi am, dialogue bi du am.
Ah bon?
Waaw, man loolu laa gis, parce que Sonko mënut a boole ñaar. Mënut a boole ñu jox ko doxalul, di xalaatee ëllëg ndekete histoire buy bind du maanaam du ma mentionné ci ñi defar réew mi. Mieux vaut ko sax ñu dem ba ci biir ñu ne Sonko de au moins sax bi gouvernement bi jeex, donte defut participation ñii tax na mu kii, maanaam da ngay dem ca nga mbaa nga dem ngaay. Bilan bi nekkatu fi, yow yaay adapté nag, moom Sonko mooy adapté. Bu ñu demee ba devant le tribunal de l'histoire, bu ñu ubbee page histoire Sénégal, duñ fa gis Sonko, parce que liggéeyut. Wala ñu ne ah, gis nañ ko fa, mais ñoom Amadou Ba ñoo indi woon support foofu sax, dinañ xaaw ne ah, wax dëgg neex Yàlla mënul woon, mais toog na nit ñi waxtaan.
Tout à fait.
Léegi nag problème bi mooy si côté comme yërmande moo ko dénkoon di bu duloon moom du doon président, pourquoi mu def dialogue woowu ko Sonko bu jekkoo? C'est-à-dire problème mooy du baale huit dafa toog xool lu ko neex, bëgg a def démonstration de force, woote fële ci tribunal fële, comment dirais, ci 8 novembre.
Ah oui.
Waaw, maanaam li gën a merloo Diomaye face à Sonko, loolu daf ci bokk. Te et puis del xool ñoom ñaar seen combat du benn. Sonko bu meree, boy yi lay ngemb, ñëw wax ñoom, boy yi saaga, ñu jël ñu ne minuit oto dootul daw, def dictature primatoriale. Ñëw wax ne non, bu benn oto dawati, Sonko le prince du parti moo war a ñëw. Boy yi lay dajale bu meree. Diomaye nag bu amee lu muy defante, borom xam-xam yi lay woo waxtaan ak ñoom, loolu laa gis.
Bien sûr.
Mais diggante Diomaye Sonko moom, xam nga lu tax mënatuñu ne non, lu tax woowul Sonko ba pare kii? Jubóo bi moo fi newul. Bilan bi benn la de, mais jubóo bi moo fi newul. Sonko ak Diomaye dañuy tongoo, yaa ngi comprendre? Sonko bés bu Diomaye defee mbir bu ci d'accord daf ci ñàkk a pexe, te dama jàpp ne d'accord am ci dialogue bi ñàkk a pexe moo tax, parce que kan mooy gis ñu ne Amadou Ba mu ngi ñëw toog, Idi mu ngi ñëw toog, nga ne rafetlu wu ma lii? Bu boobaa kay dañ lay wàccee benn yoon, xam ne bëggoo lu baax, parce que ñooñu ñoo def bilan.
Merci.
Bilan bi fi ne.
D'accord, jërëjëf Cheikh, c'est important. Alors Mass, bëgg naa nga ñëw ci dialogue bi nga xam ne président wax na ko déjà, tey lañ ko commencé, comme ni ko Cheikh waxee sànq muy.